Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Cheikh Omar Diagne, di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu demee woon Assemblée nationale, amaloon na ñetti aveu d'échec ginnaaw ba mu daan jàkkaarloog député yu daal di nekk biir Assemblée nationale. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Omar Diagne, ne premier aveu d'échec bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko njëkk a daal di amal, ne kookee dafa waxoon que ne bu fekkoon ne yore na xaalis bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall daan pasar pasaree, kon dina fi daal di amal ay projet yu dul jeex, daal di lim projet yooyee yépp. Ne kon li ni mel day daal di tekk ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amul vision fu mu war a daal di jëlee xaalis bi nga xam ne moom la war a daal di réaliser ay projet am ci réew mii di Sénégal. Ne ñaareelu aveu bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal, moom mooy bu mu taxawee daal di wax que ne moom mooy le gardien de la révolution léegi ci réewu Sénégal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne actuellement ci réewu Sénégal amul benn révolution bi nga xam ne waa parti bii di Pastef opéré nañ ko ginnaaw bañ leen tabee ci bopp réew mi ba tey. Ne amut lenn lu changé. Ne premier ministre bii di Ousmane Sonko sax dem na ba daal di wax que ne gëmul dossier si ñi nga xam ne dañ leen a daal di indexé mu daal di am akub suite bu favorable. Ne akub nguur nag buñ ko daal di tabbee te mënut daal di fexe sax réew ma am akub justice, ne nguur googee kenn war faa daal di taxaw di wax akub révolution. Ne ñetteelu aveu d'échec bi nga xam ne moom la premier ministre bi di Ousmane Sonko daal di amal, moom mooy que ne dafa daal di taxaw daal di wax Sénégal yëpp daal di koy dégg, mu daal di wax que ne moom moo joxe ordre takk der yi, te li ni mel moom moo sabab kii di Abdoulaye Ba daal di génn àdduna. Ne li ni mel nag day incomber responsabilité am directement, ndax ne moom ginnaaw ba Abdoulaye Ba génnee woon àdduna, daa jëloon responsabilité bi daal di koy dénk kii di Maître Bamba Cissé, di ministre de l'Intérieur. Waaye nee nag sëgëm Ousmane Sonko daal dinay wax kàddu yooyee, ne li ni mel akub aveu la jëmale ko ci culpabilité am ci deewu kookee di Abdoulaye Ba.